Ay ca doore kox yéene kaay groupe des médias may fàttali kon Jomaay ak Sonko seeni dige. Tribune yéene kaay nee na dige bor la, ñàkk koo def te war la. Te seen booli digéey daaw ya mi ngi nii tege fees del. Ma jukki benn, yéene waxoon ni kon di ngeen créer magasin témoin, jële fi njëkk yu cher yi. France daal di xëddeen, gisuñu dara. Ma jukkiwaat beneen teg, yéene waxoon ne kon am na fi ay agence yu nga xam ne président Macky Sall ba woon moo ko fi créé woon, ay agence yoo xam ne lekkum kopparu askan wi rek la ñu sa gis, am ju benn njariñ. Boo leen dikkee da nga leen di effacé, waaye ba fii France daal di xëddeen, gisuñu dara. Gis nañ li ngeen def agence yooyee, da ngeen tegg ña ko jiite woon, teg fa seeni nit. Tribune yéene kaay ni yow ministre du commerce, dama ne ana magasin témoin? Yow Jomaay, Sonko, dama ne ani lu tax jëlew leen fi agence yooyee, supprimer leen? Boo leen xamul, ma xamal leen ne kon kuy boot muy cëkk doo ci boole ay gamba. Yéen a waxoon ne kon réew mi amul koppar, ñu ne déetewaay ngeen ne amul marge de manœuvre budgétaire, ñu ne déetewaay ngeen ne matt mu tooy ngeen fi fekk. Waa dama ne kon loolee li ñuy doyee ay agence yoo xam ne nii kopparu askan wi rek ñoo cay dem. Boo leen ko yëgeex, boo leen ko yëgul, fii ci réewum Sénégal am na si ñoo xam ne kon ñetti doomi pendanaar yi effacé nañ ko seen kër, ndékki, añ, reer amatu fa. Débrouillez-vous lañ ñuy doxee, weccit boo am yóbbu nga ko may nga ba bëkk rido tànganaa ba forox caaya. Tribune yéene kaay ne dama ne maa ko wax, réew mi metti na laa la wax. L'info yéene kaay nekk déet waay, buy metti kay xanaa ci askan wala metti, waaye du ci nguur gii nga xam ne ñett ci ay loi de finance 2023, 2024, 2025, dama ne 3 années de déséquilibre, ay bor yu yokk, fonctionnement état moom good, fine, nice, investissement daanaka zéro. L'info yéene kaay ni boo bëggee dégg dëgg de, ñii ci kaw nguur ga, il raisonne en terme de milliards. Jamono jooje askan wi di fonctionner en mode serrer la ceinture. Ma serré yootu la Soleil yéene kaay. Ousmane Sonko nee na askan wi bu leen déglu yàqkat yi laa la wax, yàqkat yi bu leen leen déglu, lépp lu leen metti woon léegi mu neex, ndax sama gan ga sa Chine laa la wax, njariñ képp lay doon ci réewum Sénégal, ay retombées yu mucc ay. Blanquette yéene kaay ni Sonko à Pékin xaatim na fa ay protocole d'accord yoo xam ne nii dama ne bés bu dikkee diggante ñaari réew ku si nekk dina si gis sa boppam. Ka gis boppam ca biti réew kay moo di madame la ministre Maïmouna Dièye. Yootul en relief yéene kaay ma nga woon ca Italie ngir teewe nag forum bu Bergamo, ñu fa doon waxtaane wàllum koom ak waa ONG Tringa Diaspora. Bii mooy ñeenteelu édition ba. Soxna sa ko jiite mooy Awa Thiam. Nee na waxtaane nañ fa wàllum investissement, koppar laa la wax ba war a jóge ci diaspora bi dugg ci Sénégal, wàllum dëkkuwaay waxtaan nañ ko fa. Soxna si nee na diaspora bi ngir ñu jox leen seen gëdd yi te waxtaane nañ ko fa. Madame la ministre Maïmouna Dièye nekkoon na seen xel dal, fii la ñu ko waxee. Dama ne loolu yëpp mi ngi ci biir vision Sénégal 2050 bu président Diomaye Faye. Na seen xel dal. Le Peuple quotidien ne génn leen ci li ngeen ne, ndax kat biti réew dafa am boroom. Tambaambalu, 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 wëndeelu geex, wëndeelu gi, wëndeelu gi, dama ne taxawaalu gi, taxawaalu gi, lii ngeen war a bàyyi ca biti réew te xam ne biti réew am na boroom, ku ko moom du kenn ku dul président Macky Sall laa la wax. Le Peuple quotidien mooy wax de, nee na sa Abuja, Nigéria, lañu ko invité woon 32e assemblée générale bu Banque africaine d'import export. Ba mu jëlee kàddu ga, dama ne gaañ a gis nañu dëgg xam-xam, dañoo yéem. Moom président Macky Sall xamal na leen nañu yore am réew, wan na leen yoonu développement, xamal na leen kon njariñu secteur privé. Le Peuple quotidien ni Macky Sall toj na Abuja laa la wax. Walf Quotidien ni Macky Sall kay def na bilan wam sa Nigéria, gaaña di ko tàccu, standing ovation. Laas ni jamono joojee de Ousmane Sonko ma nga ca Chine doon sa inauguré un nouvel axe laa la wax diplomatique ak waa Pékin. Walf Quotidien ni ko Ousmane Sonko, ndax xam nga ni kon léegi mbiri nekkul weer wa weer de, déedéet, léegi 3 weer wu nekk da ngay dikk sa Assemblée nationale laa la wax, jàkkaarloox député ya, maanaam askan wax, xamal leen fii réew mi toll. Sud Quotidien ni kon El Malick Ndiaye, njiital pencum ndayu réew ma, moo doon jubbanti noone Assemblée nationale, règlement intérieur ba la doon joyantiwaat. Walf Quotidien daal di siif, xamal leen si biir jubbanti googee règlement intérieur ba, ñëpp gis nañu ni kon rupture amagu fi, ñu koy xaar bi boo ñu tëddi nelaw laa la wax. Ma des ba tey sa Assemblée nationale ak ñaari député yi yu Pastef, Bakary Diédhiou ak Assane Diop, ña nga ca Vox Populi, gaañaa ngay xataraayu de. Lu leen metti moo di Abdoulaye Sylla, seen naataangoo la, député la. Nee nañu dama ne waa ji dafa trahir askan wi, ba ñu ko takkalee bandoo ba def ko député la ñu ko gëj a gis. Abdoulaye Sylla daanaka abonné absent la def sa Assemblée nationale. Député dëgg da ngay teew teewal askan wi, waaye Abdoulaye Sylla mi gis ñu ko ku dul gàttu nañu tekki ndombal tànkam laa la wax, nanu ko dàq sa Assemblée nationale. Lii la ñu bëgg. Nee na Abdoulaye Sylla nanu abal sa biti, kañu yootu dugal ca biir. Tribune yéene kaay nee na moo di Bachir Fofana, taskatu xibaar bi tëj nañu ko de. Les Échos nii yóbbu nañu taskatu xibaar Bachir Fofana su mandat de dépôt, mercredi la war a jàkkaarloo àttekat ba. Le Dakar waane neexul ba neex, waaye nag ci miim réew dafa mel ni doon fi taskatu xibaar déli la, ndax kat boo leen bëggee dégg dëgg, presse bi dafa nekk en sursis. Le Point yéene kaay ni moo taxit waa CAP jóg nañu taxaw, nee nañu nag wax fa dëgg neexal li ñu bëgg du lenn lu dul Bachir Fofana mii ñu génn ko ca kaso ba, ndax foofee du place am te jàppaate tasum xibaar yi nanu ko ba. Waa CAP nee nañu waxtaan nag jot na. Aha kay, coowal Bachir Fofana mii sol nañu sunu dàll dem sa Assemblée nationale. Tribune yéene kaay di ko dëggal, nee na waa CAP sol nañu seen ab dàll saisir cabinet bu El Malick Ndiaye ngir sàkku si ñoom ñu retiré seen plainte, bàyyi Bachir Fofana mu dellu këram, ndax coowal oto jarul tëj. Libération yéene kaay ne Farba Ngom da day des sa kaso ba, ndax doon tey avocat am sukkandiku nañu si kayitu docteur ngir xamal leen ne kon Farba Ngom place am nekkatul kaso ba, wér gu yaram maytu ko mu des sa kaso ba. Waaye terewul de parquet financier bañ na lànk may ko bàyyi Nëgës ndiku li des kay mu ngi ci loxoy président collège des juges d'instruction financier, ndax ñoo amee kàddu gu mujj gi ngir ñu xam ndax Farba Ngom day des sa kaso ba am dañu koy may bàyyi nëgës ndiku. Ndax nag waa kër docteur nee na bu desee sa kaso baax wér gu yaramam googee loxo mën naa dar gémmiñ. Madiambal Diagne ne kon bu boobaa rek ñu assumé yootul Direct News. Madiambal Diagne mu nga naan gor kenn du ko toroxal, ndax nekk nu ministre yeex député yi ca kaso ba teguñu ko fenn, dara rafetu ci. Madiambal Diagne nee na président Diomaye Faye yow laay waxal, Ousmane Sonko yow laay waxal, Mansour Faye, Lat Diop, Sophie Gladima, Farba Ngom, ñii ña ñu nekkee ca kaso ba dara rafetu ci laa la wax. Daanaka paquetage la ñu ne, ay chambre yoo xam ne ni ñoom ak 42 wala 30 wala 40 ñoo fay nekk di buuxante. Ñu ne deete waay ñooy fanaan ca suuf. Madiambal Diagne nee na dama ne seet leen Yàlla ci li ngeen di def, nanu nangu lii Yàlla dogal. Ñii dama ne mënu leen dindi turub kilifa bi ñu doon ci réew mi. Dégg nañu ministre ci miim réew, dégg nañu fi député ci miim réew, dégg nañu fi directeur général. Nañu leen ko nangul, kon nañu leen jox seen cër laa la wax. Ay kilifa lañu, nanu xoolaat seen ak nekkin ca kaso ba. Madiambal Diagne nee na yow Ousmane Sonko fàtte xaju fi bi nga nekkee ca kaso ba ne da ngaa feebar, dañu la yóbbu laa la wax clinique Teranga, 200 000 la ñu doon génne bés bu Yàlla sàkk ci nguurug Sénégal di la ko feje. Ñu ne deetewaay nga nekk Cap Manuel, daanaka appartement nga fa yoroon, am sa waañu bopp. Dama ne président Diomaye kon xoolaatal seen digganteex ñii nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi te ñu di ay kilifa. Laas yéene kaay ne du ñoom rekk de, waa impôt domaine ñoom it ñu ngay xataraayu laa la wax. Seen syndicat ba ñu ngay xataraayu ndax seen naataangoo yi nga xam ne dañu leen takkal bracelet électronique. Waa syndicat ba nag jóg nañu taxaw, nee na gor kenn du ko toroxal. Li ñu bëgg moo di ngeen tekki bracelet électronique boobee, ndax ñii demuñu dikkuñu, taw ñu fii la ñuy des ci miim réew mi. Heure boo leen soxlaa ñu gis leen. Mame Boye Diao fu mu jëm, Habib Niang dama ne fu ñu jëm, Daouda Diallo fu mu jëm, Malay Lay fu mu jëm, Serigne Assane Dia fu ñu jëm, fii la ñuy des ci miim réew. Jarul ngeen leen di takkal bracelet électronique di leen toroxal, da ngeen koy tekki rek, wa illaa syndicat bi dama ne di ngeen ñu dégg ci beneen façon, te boobaa du neex de. La dul neex kay Le Quotidien yéene kaay nee na moo di nekk nu sinistré yi sa Bakel. Daaw rek gis nañ ndox mi na mu fa def, nangu ay kër ak ay tool, ba tey ñu ngi dund ay jafe-jafe, te taw mi dikk na. Dama ne kenn nelawatul ba yandoor laa la wax ca Bakel. Jeexaleex L'Observateur, élève bi sa lycée Caajaay la nekk, jàngkat la, préparé baccalauréat bi, desul lu dul déposé, mu dugal ay kayitam. Ñu nekk am na ay faay, doo mën a def examen ba, àddunaam tukki, xamatul nu muy def. Laaj ma lu mu gis, yootu paaka jamat boppam, 10 coups jamat boppam. Ñu ne deetawaay, mu ne day rendi, jot naa dagg sax gaaña yootu yóbbu ci hôpital bu Mbuur. Dama ne jamono ji mi ngi urgence de, man de nit ñi xamal leen dugg. Kon mu ngoog di
Colonie en famille ak.